Xibaar yi ci RFM. Xibaar yi ci RFM.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Benn waxtu ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Li ci gën a fës, kilifa yu Pastef yi ñu nekk di jàpp ci jamono ji, El Malick Ndiaye, ñetteeli retour de parquet la am, war a delluwaat ci procureur. Birame Souleye Diop moom, avocat wam yóbbu nañu benn leetar ngir ñu dakkal li ñu koy toppee te teggi mandat de dépôt bi ñu ko def. Examen baccalauréat bi jeex na, résultat yi siiwal nañu leen. Acteurs yi gis ne avancement am na ci, donte sax nemmeeku nañu ne niveau élèves yi dafa wàcc. Yokk ci résultat yu ren yi, boo ko méngaleeg yu 2022, nemmeeku nañ ci daal ne wàññeeku na tuuti. Ci mbirum ci biir xibaar yi, defal nañu leen ab gëstu ci compte dormant yi ci banque yi, ba ci sax calpe électronique yi, maanaam compte yi nga xamante ni dañuy nelaw, jëfandikoo wuñu leen. Sabab li bari na yi ñu ci tudd ab càcc, rawatina compte yi nga xamante ni seeni borom tegatuñu leen gët. Xibaar yi biti réew yi daañu ci ànd ak Georges Déthié Diop, tàggat yaram Cheikh Tidiane Diagne, yéen kay yeeg Mohamed Mamadou Mohamed Ndiaye. Gis-gis ak RFM la ñuy jeexalee dogal gi Woodside jël reporté production premier barilu pétrole Sangomar ba ci atum 2024. Ci njeexitalu xibaar yi lay doon ak suñu ñaari intervenant.
Xibaar yi ci RFM.
Barthélémy Ngom.
Assane Diouf moo fare ci machine yi. Mbokk yi, nuyu nañ leen, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Ay xibaar ñeel Birame Souleye Diop ak El Malick Ndiaye bokk ci PASTEF. Avocat wu numéro 2 parti PASTEF nag daal dinañu déposé ci chambre d'accusation bu cour d'appel bu Ndakaaru ab requête ngir rek ñu dakkal li nga xamante ni moo di information judiciaire, waaye tamit ñu daal di teggi mandat de dépôt mi nga xamante ni def nañu ko jëmee ci kaw sur Birame Souleye Diop, ndax bañ ñu daal di violer lii di immunité parlementaire am. Maître Moussa Sarr, kenn ci ay avocat, daal di fàttali ne amul benn député bu nga xamante ni mën nañu ko téye fekk mu nekk ci session te amul autorisation bu bàyyeekoo ci Assemblée nationale. Bu moyee ki nga xamante ni nag mooy secrétaire national yore wàllum communication Pastef ci El Malick Ndiaye, nga xamante ni mu nga woon ci tribunalu Ndakaaru bi, mooy ñetteelu bi yoon ñu koy yóbbu ci kanamu parquet, maanaam kanamu procureur. Moom El Malick Ndiaye, li ko dalee arrestation semaine bële weesu ba nëgëni. Ñu wax ci li nga xamante ni moo ñeel compte dormant yi nga xamante ni daal dañu koy faral di nemmeeku ci banque yeeg yenn calpe électronique yi. Yenn saay dañ ci tudd ay ab càcc, ndaxte dañuy nemmeeku ne daal compte gi amatul benn mouvement, seeni borom gisatuñu leen. Sénégal nag, ñiy faral di yóbbu seeni xaalis ci banque, daanaka boo ko seetloo rek, ci 100 boo jël, 20 ya dong ñooy faral di yóbbu seen xaalis ci banque. Leeral yeeg Boubacar Dieng.
Daanaka si askanuk Sénégal, si 100 boo jël, 20 yi rek ñoo am compte en banque wala ñuy jëfandikoo institution financière yi. Wante su fekkee ni taux bi néew na loolu, bari na ay compte yoo xam ne ñu ngi nelaw si banque yi wala si suñuy téléphone. Laaj bi samp moo di: lan mooy compte dormant? Leeral gi ak Famara Ibrahima Cissé.
Compte dormant mooy compte boo xam ne kenn defu ci opération, dafa toog noonu di nelaw ba 8 ans. Donc xamuñu ndax ki ko moom mu ngi dund wala nekkul di dund. Compte électronique yi mooy yi nekk ci portable yi, parce que yooyu tamit bu toogee benn diir boo xam ne am na xaalis su nekk, même bu dee 500 francs la, te borom ñëwul jël si ko wala utiliser wu ko, boobu tamit dañ koy considérer comme compte dormant. Exigence bu ñu teg banque yi mooy banque centrale nee na bu 8 ans jotee, banque bi dafa war a ci 2 at toog di wër waa ji, parce que tey boo demee banque di fa ubbi compte, da ngay joxe sa tur, joxe sa sant, joxe fa nga dëkk, wax tamit sa titulaire fa la dëkk, buñ la mënul jot ci numéro bi, ban numéro lañ lay jot ak yooyu noonu. Donc si information yooyu la banque bi di sukkandiku pour def recherche, mais aussi même journal officiel war nañ ko fa dugal ak presse bi.
Li am ba des moo di itam yenn saa yi banque yi procédure boobule duñ ko topp, maanaam duñu def li war ngir gis ki nga xam ni moom boobule compte wala sax ay mbokkam. Ki jiite association client ak sociétaire institution financière yi di ko ñaawlu, dem sax ba joxe ay saafara.
Il Faut que ñu am benn carnet d'adressage au niveau national. État bi sax commencé woon na ko, mais xaw ma, mais defe naa ni réglementation dafa wax ni bu weesoo 10 ans yi nga xam ne compte ba dana ko def ci banque ba, banque ba dafa am obligation pour jël xaalis bi yónnee ko banque centrale bi nga xam ne moom ci diiru 20 ans dana toog di wër waa ji. Donc ce qui veut dire que 22 ans danañ wër waa ji.
Li nga xam ni moo di kaawu fraude, bari na luñ koy nemmeeku ci banque yi, mu aajowoo ko compte yi nelaw wala sax compte yi nga xam ne dañoo actif. Bi ci mujj nag moo di loo xam ne dañoo jàpp ni fraude la te mu am ci BNDE. Koppar yi nag, buñ ko xayma, mu ngi toll ci 30 million.
Boubacar Dieng, seetlu gi ci jamonoy vacances yi mu di ay cas de noyade yu bëri ci plage yi ci réew mi. Waaye nag plage bu Ngor moom, sant Yàlla, amul kenn ku ca ñàkk bakkanam. La ko war nag, la ko waral nag moo di na xale yi di fa sangoo moom dañuy respecté lii di norme yañ fa teg. Yokk ci am na ay maîtres nageurs yoo xamante ne ñoo fay jàngal xale yi bu ñu duggee ci ndox nan la ñuy comporté woo, muy lu ñuy rafetlu. Tax nag xale yi daal ngoon gu Yàlla sàkk ña nga ca plage bu Ngor. Omar Mbow demoon na fa.
Géej gi yënguwul ci altine gi, tax nag xale yu ñëwoon sangu di fo ndax vague yu rëyu la. Ñoom ñëpp nag am ay bouée, frite, gilet de natation ak leneen. Maître nageur yi di leen bàyyi xel bu baax a baax. Yenn ndaw yu bëgg a dem fu sori sax ñu woowaat leen. Ci fu gën a kawe tuuti ci plage bi, ñi ci gën a mag di def tàggat yaram, ñenn ñi di bëre, di football, ñeneen ñi sax dem di tennis.
Tennis plage ak tennis bële du benn moo tax.
Ca plage bu Ngor, ñi ñëw pour sangu daal di ànd ak mbégte lool, te li nu mel gérant bu bile plage ñoo ko waral. Duudu moom maître nageur la, day sax jàngal xale yi ni ñuy féeyee.
Fii nag moom Yàlla mu ñuy dimbali boobu ba léegi amaguñu cas de noyade. Am nañ huit agents yoo xamante ne ville de Dakar lañ jóge, ay maîtres nageurs lañ. Am 10 ñoo xamante ne si commune Ngor lañ jóge, ce qui fait que mu nekk 18 maîtres nageurs ñoo nekk si plage Ngor bi, ñooy assurer sécurité bi.
Kon loolu moo tax fii fees del quoi.
C'est que plage bi dafa calme, en même temps dafa am sécurité.
Kenn ci xale yu muy jàngal dem sax ba jàppee boppam fi mu ne nii ab professionnel.
Maa lay gis léegi ngay féey quoi, di doser. Da nga mokkal quoi.
Mokkal naa, waaw.
Ah, ñaata nga am?
11 ans.
Yow lan nga jàng ni instant bi nii?
Crawl, papillon, dos, brasse.
Lépp mën nga ko?
Waaw.
Mën nga ma jàngal?
Waaw.
Mën nga ma jàngal?
Mën naa ko.
Matar Seck ñu koy dakkantele Bili, moom mooy gérer wàllum traversée bi. Moom nag kéem kàttanam lay def ngir rekk clientam yi nekk ci jàmm.
Kuy jënd ticket nga jaar ci man, soo ñëwee ma jël si ticket, jox la gilet nga sol, soo solee nga embarqué, parce que client avant ñu embarqué dañ leen di rangloo pour la sécurité.
Lu mooy organisation bu rafet te taaru lool ca plage bu Ngor, ñi ñëwoon di sangu am itam ngelaw bu neex lool te muy jóge ci géej gi.
Li ñuy wax souvent rek, xale kenn du ko tere géej, mais da nga koy jàngal fay.
RFM.
Xibaar yi ci RFM.
Barthélémy Ngom.
Ñu wax ci wàllum njàng meek njàngale mi ak examen wu baccalauréat bi jeex na ba ñu siiwal résultat yi. Daanaka ci 100 boo jël am nañu ci lu toll ci 51 yu teg. Yokk nañ ne nemmeeku nañ nag ne dafa résultat yi dafa wàññeeku boo ñu ko méngaleeg atum 2022. Waaye nag ñi nga xamante ni ñoo di acteurs yi ne nañu moytu daal di comparer ay résultats wu baccalauréat bi, ndaxte dépendrul rek ci benn année, cycle lëmm la ñuy évoluer. Ba tax na ñu ne nag faw ñu rafetlu percée bi nga xamante ni daal nemmeeku nañu ko. Li ci ñuul kay mooy baisse de niveau élèves yi. Kumba Sanjaan Fay.
100 boo jël lu ëpp tuuti 50 jàll ci l'examen baccalauréat ren ji. Noonu la demee woon daanaka daaw. Daf di ren nag dañ doon xaar ay résultats yu gën a baax, ndax booy seet yëngu-yëngu amul ci l'école yi. Waaye nañ ci def ndànk. Noonu gisee syndicat bii di CUSEMS, résultats yi tekkiwut ne at bi grève dafa am te bële amul grève. Amadou Ba bokk ci bureau national CUSEMS.
Mu baax ñàkk baax dépend ci ay grève, parce que bu ñu évaluer, duñu évaluer la classe cycle bi, c'est-à-dire que élève bi ba mu tàmbalee jàng ba ñu waaj a jeexale donc le secondaire, moom la gars yi di évaluer. Jàpp na aussi également mbirum grève manifestation d'une crise la, mais du créer crise.
Beneen acteur bu yëngu ci njàng meek njàngal mi, inspecteur Maurice Varor, daanaka noonu it la gisee tolluwaayu résultat lu bëree koy waral ci gis-gisam.
Mais mois de juillet, lu fi xew fii ci mois de juillet wala juin, am na ñoo xam ne dañu noonu sax duñu def bac. Looloo tax mënuñu wax ne résultats yi wàcc nañ tuuti, mais lii ak lii moo ko waral. Du loolu, parce que système éducatif Sénégal depuis Covid bi problème am na.
Atub 2018 ba 2021, booy seet ñi jàll ci baccalauréat bi, xayma bi téeméer boo jël mu ngi toll ci diggante 35 jàpp 45. Waaye 2 at yi nag yokkute dafay am, day dem ba jël téeméer boo jël 50. Donte sax ñu ngi wax ne ndongo yi seen niveau demeetul noonu, daf di système éducatif bi fii ci Sénégal moo dëgër noonu gisee Amadou Ba.
Ci wàllu privé ak public, les parents d'élèves seraient fiers am seen doom yi nekk ci biir public bi. Mais loolu également day wane ne acteurs yi, notamment enseignants yi, ñoo ngi def liggéey bu mucc ayib, parce que ñoom seen rôle mooy nga fexe ba élève boo xam ne niveau baaxul wala demewul noonu, nga jëlee ko ci fu ndaw yóbbu ko ba ci niveau bu gën a kawe.
Ñuy dem sax bay dendale Sénégal ak yeneen réew Afrique yi, gis ne fii taux de réussite baccalauréat bi moo gën a kawe te ñàng mi it moo fi gën a dëgër. Inspecteur Maurice Varor jàppewu ko noonee, lim gis di dañu war di gën a xool fu sori.
Bu ñu nee rek am na ay réew yoo xam ne ñu ñoo leen tax résultat rek, loolu baax na, tax na suñu résultat bi baax na. Non, non.
Lum ci mën a doon, taux de réussite bi toll ci téeméer boo jël 50 ak lu tekk, lim dee tekki mooy ne ci 155 109 candidat yi bindu woon ci baccalauréat, booy seet xaaj bi ñoom dañoo lajj.
Kumba Sanjaan Fay, ñoom nag ñoom bu ñu defee examen baccalauréat ba noppi, ñoom élèves yi ba am examen am bac, yenn saay seen orientation dafay faral di doon problème. Waaye nag ngir moytandiku ñu def choix boo xamante ne du bi gën, tax na ministère formation professionnelle sàkku ci ndaw ñi ñu jege pôle emploi yi, su ko defee ñu gën a xam fan la ñuy orienté seen bopp. Papa Balla Gueye.
Orientation ndaw yi nga xam ne ñooy doog a am bac wala BFEM doon loo xamante ne soxal na bu baax a baax ministère bi yor wàllum formation professionnelle. Ci jafe-jafe ngir daal di jot ci ay xibaar wala sax mën a am formation bu mucc ayib, tax na Aïssatou Seck, nekk psychologue conseillère ci ministère de la formation professionnelle et de l'insertion, di dellu di woo ndaw yi ngir ñu dem ca barab yi nga xamante ne daañ leen mën a jox xibaar yu mucc ayib ngir ñu daal di mën a am ay bourse wala sax ay financement yu ni mel.
Léegi nag formation professionnelle dafay taxaw ci bànqaas boobu pour wan leen ñoom lan ak lan lañ mën a def après le bac, après le BFEM, même avant le BFEM sax. Au niveau quatrième, xale bi mën na choisir benn métier boo xamante ne mën nañ ko ci accompagner ba mu am ci métier, parce que ñëpp à la fin métier la ñuy wut, te souvent université nekkul ni ñëpp fa mën a génn am liggéey.
Mu teewal préfet bu Mbàkke, Sidi Mohamed Ndaw, di dellu di ñaax ñi nga xam ne ñooy mairie yi ñu daal di gën a taxawu ndaw yi, su ko defee ñu mën a am formation bi gën ngir seen ëllëg.
C'est par rapport à l'accompagnement des collectivités territoriales, parce que wax nañ ko ci wàllu 3FPT bi, nee nañ 3FPT dina dem ba financer 90 %, mais jusqu'à présent pour yenn écoles yi toujours day diis ci yenn famille. Donc ñi ngi ñaan également collectivité territoriales yi ñu mën see dugal seen loxo.
Wàllum financement, ay xëy doon ay mbir yoo xamante ne soxal na ndaw yi bu baax a baax. Serigne May Seck mi nga xamante ne moom moo nekk président conseil communal de la jeunesse di dellu di woo ministère bi ngir mu daal di gën a tontu ci mbëbëtu ndaw yi.
Mais ministre bi aussi mu gën a baral loxoom, jàppale ndaw ñi ñu am ay bourse, donc pour mën a dem jàng ci école yi nga xam ne moom la ñu bëgg a jàngee, parce que bu ñu amee formation rek, le reste seen avenir day yomb daal.
Ministère formation professionnelle ànd ak DER, seen 032, ANPEJ ak yu ni mel bokk liggéey bi, fas yéene ñu daal di jox ëllëg bu mucc ayib ndaw yi nga xamante ne jamono ji am xëy doon na lu leen soxal lool. Papa Balla Gueye, Mbacké, rajo Futurs Médias.
Ñi nga xamante ni ay prestataire lañu di yore forage ci kaw gi, ñoom nag ba fii ñu ngi ci xeex wa ñu ne woon. Déposé waat nañu beneen préavis de grève, le 16 août lañu koy tàmbali. Ñoom ñiy liggéeykat yooyu nag ñu ngi ci seen ñeenteelu plan d'action. Li ñuy ñaawlu mooy tekkaaralu autorités yi ñeel seeni revendication. Ci noonu dañu doon amal ab ndajeek taskatu xibaar yi fële ca Kaolack. Fa la ñu xuppee ne boo moytuwul ci màggal gi ñu jëm daañu perturber ceddalim ndox mi foofule. Fatou Mbow.
Perturbation ci wàllum séddale lii di ndox bi ci dëkk kaw yi, naka noonu tamit ca Touba ñu ngi koy waajal. Prestataires yi nekk ci secteur wàllum ndox bi nag fu daal di menacé ne boo moytutee dinañu bloqué lu toll ci 2000 forages. Ñoom ñi nag daal dinañuy déposé après avis de grève wu 3 fan ci 16 ci weeru ut bi di ñëw. Secrétaire général di Babacar Ly nag di ñaawlu tekk tekkaralu jëwriñ bu ñu gàlloo wàllum ndox bi.
Képp koo xam ne travailleur hydraulique nga, yaa ngi nekk ci secteur dans le monde rural, wax dëgg Yàlla fas yéene ngaa banque sa loxo le 16, le 17 ak le 18 août bii di ñëw, bloqué plus de 2000 forages yoo xam ne ni tey ñu ngi ci monde rural bi. Waaye tey Touba lépp loo xam ne ni wax dëgg Yàlla forage la, fas yéene ngaa banque sa loxo. Dañoo jàkkaarloog benn ministre boo xam ne muy le ministre Mbaye Thiam, mais yëyul yabiwul.
Ay at a ngi nii nag ñuy jànkonteel ay jafe-jafe, tax ba 112eelu prestataires yi nag bëgg dugg ci fonction publique bi.
Ñoom ñi nag di wàññi jafe-jafe.
Et que tey li gën a doy war encore, mais mu ngi def ak ñoom bras de fer. Te tey boo xoolee tey travailleurs yooyu, ñii def nañ 10 at, ñii def nañ 20 at ci secteur bi, te ñoom ñooy liggéey guddi bëccëg di jox forage yi, di dépanner forage yi pour nit ñi di naan.
Kuréel bi ëmb 112eelu prestataires yi nag ñu ngi seen quatrième plan d'action, tax ba ñuy dànkaafu njiitu réew bi Macky Sall ngir mu àddu ci seen anam yu ñuy liggéeyee. Ñoom ñi nag di xamle ne boo moytutee dinañ bloqué séddalum ndox ci bërëbu Touba bi nga xamante ne mu ngi waajal la lii di màggal la. Fatou Mbow, Kaolack, Rajo Futurs Médias.
Yoon wi bàyyeekoo Cilmaxa dem ba Ngaay Mexe ba léegi liggéey ba pareegul. Looloo merloo askan wa ak rawatina nag ña nga xamante ne ñoo di kilifa yi dëkk ba ca Cilmaxa, rawatina ñuy ñaawlu yeexte gi ñu nemmeeku, rawatina nag ci jamonoy nawet gi nga xamante ne bu tawee rek jafe-jafe yi tàbbi seen tàbbi ci ñoom. Bëgg nañu nguur gi def ci nu mu waree ak it xoolaat ñaari dëkk yooyu ci programme d'électrification rurale yi nga xamante ne yenn gox yi ñu ngi koy bénéficié wu ci jamono ji. Cheikh Anta Diop.
Cilmaxa Mbaakol di dëkk bu yàgg ba am histoire ak tur. Saa xewar Fatma moom moo ko sancoon ci atam 1896. Boobee ba léegi de daa mel ni dëkk bi dafa dellu woon ginnaaw, ba tax ndaw ñu bari nag génnoon dëkk bi dem ci yeneeni gox.
Loolu ci li na saxal dëkk bi la. Ñi fa waroon dëkk bañ fee dëkk moo leen topp ba léegi dëkk yëpp xaw a gent.
Askan wi yeewoo fii ci Cilmaxa Mbaakol nee nañu de dëkk bi li tax mu dellu ginnaaw ay jumtukaay dañ cee bari lawul. Génn dëkk bi jafe-jafe la ndaxte tali yi baaxul. Ñu gis na sax liggéey bi nga xamante ne sumboon nañu ko di tali bi jóge Ngaay Mexe ba Cilmaxa. Nee nañu liggéey bi yéex na lool. El Hadji Moustapha Diop moom mooy chef de village bu Cilmaxa.
Bu sun boroom dogalee yoonu ngaa yu baax jaar Pekes ñëw continuer Touba, ndax moom depuis ca nguuru Senghor lañ ko defaroon. Bi mu yàqoo defaraat yi ñu fi def yëpp ay raay raay la. Ñu jëlee fii ba mu dem Ndindi, jëlee fii ba mu dem Baba Garage, ci ma xam ne dellu si lu ëpp la mu meloon. Noo ngi ci 2 at, 3 at yoo xam ne ñun ñi ku ci dem Dakar da ngay bëtt ci piste bi doggi ko Bambey, Kër Gànna, jaar Garde Taax, jaar Gaawaan, dem Bambey jël péage.
Góor gi Maxa Diop mii de moom nee na Cilmaxa lu jëm ci wàllu courant ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax. Dëkk yi nga xamante ne amuloon courant, jamono yi programme bu état bi daanaka dugg na ci dëkk yu bari fii ci Cilmaxa.
Actuellement courant bi fu mu fi demutoon ma nga ca dem na fa ba dëkk yépp danañ am courant. Booy dem yeew dana am courant, boo demee Digne dana am courant.
Ñoom sax ñi ngi sàkku nag ndaw ñi nga xamante ne génnoon nañ dëkk bi dem ci yeneeni gox tabax fa, ñu dellu si fii ci Cilmaxa, ndaxte ñoom ñii di ndaw ñi ñoom ñoo mën a yëkkatiwaat seen dëkk. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop, gannaaw ba 17 bootoo ci benn waxtu, xuus ci xibaar yi dem ca Ziguinchor, wax ci wàllum politique. Gannaaw ba nga xamante ni am na ay responsable yu Bennoo yu jëloon dogal seen bopp daal di soutenir kii di Abdoulaye Daouda Diallo ne mooy doon seen mbër ci élection présidentielle gi ñu dëgmal. Am na ñeneen ñu jóg ne loolu àndunu ci. Li ñu bëgg mooy Macky Sall tànn, te ka muy tànn mu di candidat Benno Bokk Yaakaar ca la ñuy topp. Lamine Ba.
Coow li juddu na ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar ci Ziguinchor ginnaaw bi ay responsable yëkkati ay kàddu wañu ni fas nañu yéene jàppale ki nga xam ne nag moo di Abdoulaye Daouda Diallo ngir mu nekk candidat wu Benno Bokk Yaakaar ci atum 2024. Mamadou Ba mooy chef de cabinet bu Aminata Angélique Manga.
Amul benn réunion, amul benn daje buy jël décision bu mel ni pour wane ni ñun tey ñu ngi ci ginnaaw Abdoulaye Daouda Diallo. Ñun tey ak madame le ministre Aminata Angélique Manga ak ñun tey ñu ngi xaar décision président. Président nee na nañ ko déglu, moom la ñuy déglu.
Dambey moom mooy coordonnateur départemental ndaw yi coalition Benno Bokk Yaakaar bu département bu Ziguinchor. Nee nañu bi ñu amal li ni mel nag yëgaluñ ko kenn, ba tax na mbir mi engagé wul Benno Bokk Yaakaar.
Amul benn réunion boo xamee ne def nañ ko pour ne ñun dañuy soutenir candidature Massamba wala Mademba. Donc su fekkee am na ñoo xam ne jógee nañu Ziguinchor dem Dakar pour dem rencontrer monsieur Abdoulaye Diallo, Daouda Diallo, ils sont libres de le faire, mais à leur propre nom. Donc c'est à eux de prendre toutes leurs responsabilités.
Kii di Mamadou Lamine Dia nga xam ne moom moo jiite ndaw yi bokk ci biir UCS di formation politique bu Abdoulaye Baldé ci commune bu Ziguinchor, nee nañu ñoom ànduñu benn yoon ci kàddu yi nga xam ne nag wa responsable yooyu yëkkati nañ ko.
Ñu bëgg a leeral ni rek ba tey jii may wax ak yow, amul benn bànkaasu Benno Bokk Yaakaar ca Ziguinchor bu dajee pour waxtaanee la jëmee ci candidature ci candidat bu ñuy jàppale. Keneen ku jógee Ziguinchor ñëw fii ñaan yaa ngi jàppale si candidat sangam, candidat sangam, sa ñëw bopp nga ñëwul, waaye Benno Bokk Yaakaar Ziguinchor ñoo ngi toog di xaar.
Loolu nga xam ne nag yenn ci ay responsable def nañ ko, fas yéene jàppale ki nga xam ne nag moo di Abdoulaye Daouda Diallo, te ñu xamle ko dafa mel ne ay responsable Benno yu bëri yi nga xam ne ñu nga yeewoo fii ci Ziguinchor ànduñ ci. Lamine Ba, Ziguinchor, Rajo Futurs Médias.
Bureau d'orientation ak d'accueil yu sénégalais yi nekk ca bitim réew xibaar na ne dina taxaw ci lu dul yàgg benn cadre régional boo xamante ni day saytu wàllum concertation ci migration ak développement fële ca Louga. Loolee ñu ngi ko xamle ci ab ndaje goo xamante ni ñu ngi ko doon amal. Ñoom acteurs yi nag daal di nañu wecceeku wax ci lu bëri ci li ñeel gouvernance territoriale jëm ci wàllum migration. Moustapha Kemol Kébé mooy responsable BAOS wi, ñu teewlu ko Nafissatou Ndiaye.
Ñuy waxtaan ak mbooleem acteur buy yëngu ci wàllu gouvernance migration. Maintenant ci gouvernance aussi, wàllu financement, wàllu formation, wàllu emploi, wàllu migration, ñoom ñëpp, parce que muy ci état bi, muy société civile, muy partenaire technique, ku ne yaa ngi nekk sa wàll di liggéey, waaye dañoo gis ni amul lu leen boole. Kenn ku nekk da ngaa nekk di def li ngay def te duñu yëgoo, te dañ ne wolof day wax ni yenn ko tax dañuy yëgoo. Bu ñu yëgoowee, kenn ku ne xam sa morom lu muy def, dina tax lépp lu ñuy def dina gën a mën a ñoŋ. Te autorité bi aussi loolu yàgg na ko sàkku, muy gouverneur, muy aussi au niveau des autorités centrales. Loolu moo ñu dajale tey fii tey ak suba pour ñu xool nu ñu waxtaanee ba nga xam ni kenn ku nekk xam li sa morom di def, ñu teg kuréel goo xam ne ñu ko woowee cadre de concertation, boo xam ni buñ ko tegee ñu mu am ñu xam ñu waxtaan ci nan lay composition bi demee, waxtaan ci nan lay fonctionner, waxtaan ci peut-être buy soxla financement wala waxtaan ci ak planification. Bu ñu demee ba teg loolu, dina tax cadre boobu 3 weer yu jot wala 6 weer yu jot dina mën di waxtaan, dina mën di réunir, ñuy waxtaan seen biir, tëggandoo ay programme, kenn ku nekk di yëg sa morom li muy def. Loolu aussi mi nga xam moom lañu autorités yi sant, dina tax liggéey bi ñuy def gën a mën a ñoŋ. BAOS bi liggéeyam nga xam ni accueil la, orientation, day accueillir émigré yi dellu si, di accueillir ñi nga xam ni demuñu, tukkiwuñu woon, pour jox leen information d'abord ci yoon yi nga xam ni moo gën ci wàllu migration, jox leen information ci yoon yi nga xam ni baaxul tamit, wala leen wax lii baaxul, bu ngeen defee nii mën naa indi, mën ngeen cee loru, jox leen information ci opportunité yi nga xam ne ñu am ci région bi, ci wàllu emploi, ci wàllu formation, ci wàllu investissement, ci wàllu création d'entreprise.
RFM bitim réew.
Georges Déthié Diop, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Xibaaru biti réew yi, ñu tàmbale ko ca Guinée, nga xam ne gouvernement ba jël na dogal dakkal lépp lu jëm ci wàllum exportation ay produits agricoles yu bari.
Mesure yooye ñi mu laal xaw na toll ci 15 yenn produit ya ñu jëfandikoo, bokk ci ceeb, oignon, pomme de terre, piment sec, naka noonu itam piment frais ak aubergine, gombo, tomate fraîche, manioc, maïs, igname ak patate douce ak huile de palme. Ci ab communiqué, ministère bu commerce ne seeni exportation dañ ko tere diirug 6 weer. Ku ko toppul nag mën nañ la amoon wala sax ñu topp la, yóbbu la ca kaso bi. Junte ba nekk ca boppuk réew mi ne loolu dogal googee li ko waral, dañoo bëgg préserver seen souveraineté alimentaire ak itam dal am ca dëkk ba, taxawal itam seeni stock ya nga xamante ne moom la ñu am fii ak yeneen i récoltes yi. Ministre du commerce ne nag laalewul dara ak accord wa nga xamante ne moo doxoon diggante Moscou ak Kiev te jeex altine gi ñu weesu. Accord boobu doon tax Ukraine di jaay ay céréales jëmale ko surtout ci Afrique, donte sax guerre gaa nga foofu.
Ñu dem ci Tchad, nga xamante ni am na ñu ñu tegoon loxo ci manifestation ya fa amoon weeru octobre, 20 fan ci weeru octobre. Ñu ci bëri ci ñoom, président ba jël na dogal libéré leen.
Ñu ngi toll ci 110 nit ya nga xamante ne dañ leen gracier, maanaam njiit réew mi da leen bal jàlle ko ci ab décret, moom Mahamat Idriss Déby Itno. Ñoom nag dañ leen tegoon daan ci weeru mai gi ñu weesu, ndax dañu bokkoon ci ay manifestation ya ñu tere woon te ñu tasoon leen sax ba ñu bëri ñàkkoon ci seeni bakkan ci diwaan yu bëri ca dëkk ba. Soda Thiam.
Décret bi nga xamante ni président bu transition moo ko signé, nit yi nga xamante ni nag dañ leen a condamné woon ci ay attroupement non autorisé, coups et blessures volontaires, incendie volontaire ak yàq gu metti ci événement wu 20 fan ci weeru octobre, ñoom ñëpp nag dañoo daal di am grâce présidentielle. 110 personnes yi nga xamante ni nag ñoom nañu daal di gracier, ñi lu waroon tëdd ci kaso mi ngi toll ci 18 weer jàpp 5 at ca Korotoro, te N'Djamena ak Moundou di deuxième ville bu dëkk ba. Loolee nag Mahamad El Hadji Abanana, procureur général de la cour d'appel bu N'Djamena, moo ko daal di xamle. Autorités yi nag jotoon nañoo daal di gracier lu toll ci 436 personnes yoo xamante ni dañ leen a condamné woon ne dañoo bokkoon ci manifestation yu 20 fan ci weeru octobre atum 2022 ci lu toll ci 4 weer. Fin weeru mars nag, lu toll ci 259 manifestants yoo xamante ni ñoom it dañ leen a condamné woon ci ay peine de prison ferme, ñoom it bénéficié woon nañ ci grâce boobule, laata sax ñu ciy dolliwaat lu toll ci 67 personnes. 20.
14 ci weeru mai, lu toll ci 600 jeunes hommes te nga xam ni 80 ya ay tout tànk lañ, ñoom it dañ leen a tegoon loxo 20 fan ci weeru octobre boobule. Ca fan ya ca topp nag nañ leen daal di yóbbu woon ci ab prison boo xamante ni mi ngi ca digg désert ba ca Korotoro. Foofu tamit dañ leen a jugé woon gannaaw ay mois de détention sans avocat, sans journaliste. Ci ñooñe tamit lu ëppoon xaaj ba dañ leen a condamné woon ci prison ferme. Ñeneen ñi nag dañoo amoon sursis wala sax ñu bàyyi leen. Ca bañ leen doom yóbbu nag ca Korotoro, am na ay ONG local ak international yoo xamante ni dañoo jàpp ni bëri na ci ñoo xamante ni dañ leen doon torturer wala sax faat seen bakkan. Loolee nag autorité yi weddi nañ ko ba mu set.
Soda Thiam, Georges, ñu wax ci tension bi ca Kenya ci jamono ji kuje politique bi buggul delloo gannaaw, wooteeti na yeneen i manifestation.
3 fan yi manifestation door ko alarba tey gii ni coalition Azimio te Raila Odinga jiite ko. Moom la mu bëgg moo di njiitu réew ma di William Ruto def lépp ba wàññi njëgu yenn yi ñuy jëfandikoo, naka noonu itam dellu gannaaw ci taxe yu yees yi. Ana Rocha.
Tension bi jéggi na dayoo jamono yi ca Kenya. Opposition bi woote na 3 fan yoo xam ne war nañ ko mën a manifester ak amal mobilisation. Nguur gi nag diggée ni du bàyyi dara mu sedd, ndax dafa jàpp ne xeetu manifestation yooyu lay day gàllankoor kaaraange réew mi. Daanaka ci ab bataaxal, ministre de l'Intérieur bu Kenya mu ngi dalal xel yi ne autorité kilifa yi jël nañ seen matuwaay ngir fitna yi nga xam ne moom la ñu nemmeeku fan yile weesu mu bañ a amati ci biir réew mi. Bu ñu sukkandikoo ci Africa News, amul benn boutique bu ubbi. Taxi mbeddu Nairobi di capitalu Kenya wéet la def. Alarba ji ci suba, daanaka école publique yu ñetti diwaan yu gën a mag ci biir réew mi dañoo tëj, moo xam ca Nairobi, ca Mombasa wala ca Kisumu. Bi mooy ñetteel bi yoon nag ndoxteelu weeru juillet ak léegi opposition bu Kenya di amal ay journée d'action yi ni mel. Rassemblement yi amoon 12 ci weeru juillet gi weesu bëri woon na fitna ba ay jàmmaarloo diggante manifestant yi ak takkader yi, tax nag gën kaa néew 9 nit ñàkk ci seen bakken. Police daal di teg loxo lu ëpp 300 nit.
Ca Algérie, ab accident démb, accident bi yoon wa, 34 gën kaa tuuti ñoo ca ñàkk seeni bakkan, 12 jël ci ay gaañu gaañu ci dëkk bi di Tamanrasset, soriantoog capitale bi di Alger 1000 kilomètre ak 500. Ab bus ak ab woto bu ndaw ñoo mbëkkante. Ab communiqué sapeur pompier ne nag 34 yooye ñu ngi ñàkk seeni bakkan ndax oto bi ci boppam moo bi mu mbëkkanteeg bis bi mu mbëkkanteeg oto bi dafa mujjee lakk.
Ñu wax ci sommet BRICS yi nga xamante ni dafa war a am fële ca Afrique du Sud, Georges, ci njeexitalu weeru août. Vladimir Poutine du ca bokk.
Moom président bu Russie du dem Johannesburg. Ki ko fay wuutu moo di, wala ki ko fay remplacer moo di ministre des Affaires étrangères am di Sergei Lavrov. Loolee tey ci suba lañ ko xamle, présidence bu Afrique du Sud moo ko xamle. Teewaayuk Poutine nag ci sommet boobee indi woon na jiixi jaax sax ci wàllum diplomatie ci côté Pretoria mi nga xamante ne boobu ba léegi bi guerre bi dooree ci Ukraine ñaawluwul doxalinuk Moscou. Président bu Russie nag ab mandat d'arrêt international moo tegu ci ndodam. CPI, Cour pénale internationale, moo ko siiwal ndax te nag niki Afrique du Sud dafa bokk ci CPI, ci yoon bu président bu Russie tegee tànkam ca dëkk ba te ko war a teg loxo.
Jërëjëf Georges Déthié Diop.
RFM Sport.
Cheikh Tidiane Diagne, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy Ngom.
Sport bi ñu tàmbalee ko wàllu football, wax ci Coupe du Sénégal senior. Ni ki tey jii ci ngoon danañu xam ki ci njëkk a qualifié final.
Voilà, gannaaw demi-finale bu njëkk bi nga xamante ni danañu ko amal tey jii ci ngoon ci stade Ibrahima Boye ci Guédiawaye. Match bi 16h lay daal di doon diggante Guédiawaye Football Club ak Jaraaf bu Dakar. Ni ki ëllëg nag la ñoo fas yéene amal ñaareelu demi-finale bi ci stade Lat Dior bu Thiès ci bu 17h jotee, diggante Amitié FC lay daal di doon ak ñii di waa Stade de Mbour. Lorient moom daal na recruter kii di Benjamin Mendy. Benjamin Mendy nag moo di doomu France boobu nga xamante ni dafa amoon jafe-jafe ak justice Angleterre ca ba mu doon évoluer équipe boobu nga xamante ne moo di Manchester City. Moom nag ñu jëloon ko ay mbirum viol, waaye gannaaw ba ñu ko jugé daal di ko setal. Fi mu toll nii nag dina reprendre li nga xamante ne moo di football, waaye ca Ligue 1 bu France, ànd seeg Lorient. Nee ni sax moom daal dina xaatim ak contrat ba atum 2025 équipe boobu nga xamante ni mu ngay yëngu ci Ligue 1 française, Barthélémy.
Waaw Cheikh, ñu wax ci Jeux de la francophonie yi am ca Kinshasa le 28.
Sénégal dana ca bokk.
Waaw, dana ca bokk ci compétition yu bëri, rawatina basket bi ci moins de 25 ans yi ci wàllu jigéen ñi. Ñoom nag suñu gaynde jigéen yooyu la nag ña nga ci wàccaay gu mujj ngir daal di soobu ci yooyu la jongante. Seen bébét nag moo di fexe ba jël ndam li. Ñu ànd seeg Soda Thiam.
Ñu nar a teewal Sénégal ci catégorie basket lu ñeel neuvième jeu de la francophonie. Équipe nationale féminine bu U25 bi nag ñi ngi ci wàccaay bu baax en externe depuis 13 fan ci weeru sulet. El Hadj Mamour Thiam Diop mooy ka leen di tàggat.
Fédération bi def na ay effort ba may ñu tey ji ñu tàmmali préparation bi. Xale yi aussi ñoo ngi wane seen jàmbarte, seen engagement, seen détermination, xam aussi li leen di xaar aussi ñoo tamit li ñu bëgg aussi ci compétition bi. Donc préparation bi ñoo ngi koy def ñu tamit équipe technique bi. Donc ñoo ngi basé sunu liggéey bi yëpp ci wàllum tactique bi, donc di xool ba nga xam ni daana am daal jeu boo xam ni ku nekk di nga ci mën a sentir sa bopp, que fii léegi ñuy dem ci compétition yi, équipe bi dina jàppandi ba ma nga xam ni daana mën a teewal suñu dëkk foofu, teewal Sénégal, teewal Sénégalais yëpp. Li ñuy xaar ci ñun aussi dinañ ko def.
Ñu amoon na médaille bronze ci édition 2017 gën doom amalee ca Abidjan. Équipe nationale féminine U25 bi nag bëgg na def lu gën, te loolee nag lu mën a nekk la bu ñu sukkandikoo ca kaleen di tàggat, rawatina ak teewaayu expatrié yi.
Ku xam Sénégal fu ne bu heure bu ñu demee ci compétition, surtout compétition basket, moom am leen ñuy xaar lu dul bokk ci podium bi. Fi ñu toll nii, effort yi gars yi def ak direction technique bi ba indil ñu ay joueurs yoo xam ni donc ñoo ngi jouer ci à l'extérieur. Donc am nañu yaakaar ni daal donc mën nañ def ay prestations yu baax. Ñu di ñaan Yàlla rek ak di ñaan Sénégalais yëpp ñu ñaanal ñu ba Yàlla may ñu ndam ci jongante yi ñu jëm.
Ak ñaari séance d'entraînement yi ñuy amal par bés, Lion yu U25 yi nag ña ngay wëyal di tàggatu laata ñuy wutali Kinshasa 25 fan ba tey ci weeru sulet.
Soda Thiam, yeneen i gaynde yi teewal Sénégal ci compétition internationale mooy ñiy yëngu ci football tefes gi, maanaam beach soccer. Ñoom nag suñu gaynde yooyu le ñu nga ci Russie, daal nañ fa yegg sax. Danañu daal di kon bokk soobu ci pomi 21 ci weer wi ñu daal di nekk ngir bokk ci tournoi quatre grands yooyu nga xam ne dañ koy amal foofu. Gannaaw Sénégal bi nga xam moo di équipe championne d'Afrique, champion Asie ak Europe itam ña nga ca. Brésil nag moom moo naroon teewal lii di Amérique, waaye dañoo daal di kon bokk beddee ko, bokk ci tournoi bi. Ñi leen remplacé moo di waa Émirats arabes unis. Lu ci mënti am rek, dañuy daal di déglu Mamadou Diallo, moom mi nga xam ne mooy tàggat équipe bi, ci micro Soda Thiam.
On s'entraîne le 20, le 21 ñu jouer contre Iran, le 22 ñu jouer contre Russie, le 23 ñu jouer contre Émirats. Bu ñu nee tournoi les grands dëkk mooy ñu mag ñi ñoo fa nekk. Donc pour ñun, ni ma ko mën a waxee, c'est un match de préparation, préparation bu am solo boo xam ne daf ñuy yóbbu ci cadre coupe du monde bi. Donc ni ñuy wax rek mooy nañu respecter équipe bi, donc def tournoi bu baax, c'est ce qui est important. Mais aussi toujours comme ni ñuy wax rek, am ci ay jàngat yu bari, erreur yi ñu jéem ko rectifier aussi tamit foofu, lu baax li tamit ñu jéem ko yokk aussi tamit. Mais il faut que ñu calculer chaque tournoi boo jege, toujours am na loo siy jàng. L'importance nga jàng ko si tournoi yi ba nga xam ne boo naree arrivé si kaw, comme mooy les derniers remparts yi ou dernière kii yi nga xam ne coupe du monde ngay jëm, dina fekk ne erreur yi nga doon def yëpp rectifier nga ko foofu, wala lii baax tamit liggéey nga ko fa.
Ok, kon bokk Barthélémy, fii lañ koy daal di yamale xibaaru tàggat yaram yi.
Jërëjëf Cheikh Tidiane.
Direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Gisuma Macky Sall démb, waaye bi mu gisee ni waa këram yi def këram gi mu di siège APR bi, am na lu ko mitti. Bil yéenekaay bi, réunion bi état major Benno Bokk Yaakaar woote woon démb ci dëmmante ci la mujj. Farandoy Amadou Ba yi ak farandoy Diouf Sarr yi, journal bi ne nañ ñoo fa doon jàppante. Ab résolution bu ñu defoon ngir doon ca xamle ne ñoom ñëpp ñu ngi ci ginnaaw Macky Sall. Résolution boobee la ñu bëggoon a waxtaane, waaye ndajama yeggul. Mamadou Gueye mi jiite Mouvement pour la refondation des valeurs, bokk ci Benno Bokk Yaakaar, di ñu xamal ci L'Observateur ne la fa xew yépp militant Abdoulaye Diouf Sarr yi ñoo ko sooke, ñoo bàyyi ba Amadou Ba jël kàddu gi di wax, ñu di ko yuuxoo ngir bëgg koo humilier. Yéenekaay bi tegal ñu ci ne premier ministre Amadou Ba, bu mu jëlee kàddu gi di wax, wax ja yeggul, ab microm la ñu coupé, boole ceeki di ko yuuxoo. Foo tollu di dégg gaay Diouf Sarr yi di yuuxu naan bojo bojo yi seen bàyyi ñëw na. Ca la jàmmu jeexe, siège APR ba salfaaño, siis ya naaw, kurpañ ya tàkk, pompe à gaz jolli. Journal Bës Bi Le Jour nañu li waral coow li mooy bi Abdoulaye Diouf Sarr jëlee kàddu gi di wax, dane Ndakaaru ñaari candidat moo fi am, muy man ak Amadou Ba. Ci la ko Amadou Ba tonto ne ko sooy wax, waxa rek ngir sa bopp, bul wax ci sama tur, man duma candidat ci lenn. Journal Bës Bi Le Jour nañu ci la militant yu Abdoulaye Diouf Sarr yi jógee di ko yuuxu ak a yuuxoo, coupé micro ba mu doon waxe. Journal L'Info nañu état majeur bu Benno Bokk Yaakaar bi ci Ndakaaru, seen réunion bi ñu woote woon démb, bëggoon caa wane ne bennoo nañu, booloo nañu, yëf yi ci xeexoo ci la mujj. Ba Abdoulaye Diouf Sarr waxee ne ñaari candidat ñu am ci Ndakaaru, muy man ak Amadou Ba, Amadou Ba toog fa mu toog, yëkkati baaraamam di ko weddi ak di sàkku ci moom mu génn ko ci ay waxam. Loolee moo mitti ñi ànd ak Abdoulaye Diouf Sarr ba tax ñu yàq ndaje ma. Ndaje ma, journal Le Témoin mi ngi ñuy wax ne ab assemblée générale la woon bu dajale woon responsable yi Benno Bokk Yaakaar yi nekk ci juróomi département yi ci Ndakaaru. La ñu bëggoon moo di xamal président Macky Sall ne koo ñu tànn rek ànd nañu ak moom, waaye malheureusement ci ay xeexoo ci la mujj. Les Échos bind ne pro yu Amadou Ba yi ak pro yu Abdoulaye Diouf Sarr yi ñoo fa doon giitangaas. Li Amadou Ba tontu Abdoulaye Diouf Sarr bi mu ne Ndakaaru ñaari candidat ñoo fi am, loolee moo ñuul waa kër Abdoulaye Diouf Sarr yi ba tax ñu yàq xew wa. Ay jegeñaale moom premier ministre Amadou Ba di ñu wax ci xët mu njëkk Vox Populi ne seen waa ji Amadou Ba reculé wul benn yoon ci candidature Benno Bokk Yaakaar. Macky Sall mi tànn, bu ko tànnee def ko candidat Benno Bokk Yaakaar, bu boobaa dina wàcc ci terrain bi wan ñëpp li mu mëne. Direct News mi ñu indil la nekk ci résolution bi gaa ñi bëggoon a séddoog seen gaa yi démb, mi ngi ñuy leeralal ne Amadou Ba musuta wax ne du candidat. Candidat bi yëglu ba ñëpp dégg ko di Ndonga Ndiaye xëy na séq waxtaan wu yaatu ak waa Source A. Njoolum Bawal gi di Ndonga Ndiaye mi ne woon conseiller spécial bu président de la République. Njoolum Bawal gi di Ndonga Ndiaye mi samp am dëndam, déclaré candidature am ci élection présidentielle yi war a am ci réew mi 25 février 2024. Nee na ca waxtaan, même bi muy doon conseiller spécial bu président de la République, nekkoon ci wetam, bari na ay décision yu Macky Sall daan jël, daawu ci ànd ak moom te da daan taxaw wax ko ñëpp di ko dégg. Lu ci mel ni nii wii nii noo gi fi Macky Sall doon wax te mu yàqaleen lu bari. Mu ne bi muy nekk ci wetu président Macky Sall, bari na ñu fa nekkaloon ñoo xam ne liñ ko mës a jàppe moo di tête brûlée, maanaam nit ku ëngësle. Karim Wade, Khalifa Ababacar Sall yi ñu ne dañ leen di réhabilité, mu ne su ma ko déggee sama xol dafay jeex, ndax bi ñu ñuy jàngal politique, li ñu mës a gëmloo, li ñu mës a wax mooy ay sàcc lañu. Kon lan moo fi soppeeku entre temps ba tax ñu bëgg ñoo gëmloo ne seen ginnaaw bandang ñooy messi yi war a ñëw ngir sauver ñu? Mamadou Lamine Diallo bu mouvement Tekki di ko feelu ci L'Observateur nee na projet de loi ba ñu jëmee ci Assemblée nationale ngir bëgg a réhabilité Karim Wade ak Khalifa Sall du lu baax. Teg na ci ne Benno Bokk Yaakaar gi mu gis ci tas la jëm. Ñu dem ci Rewmi Quotidien mi xëy di ñu xamal ne waa Benno li ñu woote jamono ji mooy Benno ak boolo. Juróomi département yi ci Ndakaaru, muy Kër Massar, di Pikine, Tëngéej, Géejawaay ak Ndakaaru, def nañu ab assemblée générale, tënki cëb résolution boo xam ne lañ ca wax mooy ñi ngi ci ginnaaw Macky Sall, ku mu tànn ne mooy candidat Benno Bokk Yaakaar ñu topp ci ginnaawam. Ginnaaw loolu nañu dellu ci L'Observateur xooli xibaar bu tiis ba xew ca Daaru Marnaan ga ca Touba. Démb ay boori 10 heures ci guddi, journal bi nee nañu benn miir moo fa daanu ba faat fa ñetti doomi aadama.
Direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo.
Ñu jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk yi nag, jërë ngeen jëf. Ñu yegg si seen ponk gi di gis-gis, ponk bu mujj bi ci xibaar yi. Dogal gi nga xamante ni Woodside jël na ko daal di reporter production premier barilu pétrole Sangomar ba ci atum 2024 la ñuy waxtaanee. Ñu ngi ci ligne bi ak Adama Diallo. Ngeen baal ma, monsieur Diallo, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax a baax.
Waaw, yaay directeur Petrosen, directeur général Petrosen Holding SA. War nañu ay ànd ak également ak docteur Momar Samb, yegg seegul. Directeur, ma jox la ci kàddu gi rek. D'abord techniquement, xam nañu ne Sangomar, xam nañu ne Woodside moo yore li ëpp ci projet Sangomar ñeel pétrole bi. Boobaak léegi ñu koy xaarandi, 2023 lan waxoon, yóbbooti nañu ko ba 2024. Techniquement, ci sa gis-gis, lan moo waral report boobu?
Waaw, techniquement ci suñu gis, maa ngi lay nuyu, di nuyu auditeur u RFM yëpp, di nuyu ñi ñuy déglu. Di wax ne li waral techniquement report boobu mooy dañoo am benn bateau bu tudd FPSO. Nga xam ne benn unité la bu nekk ci kaw biir géej gi. Ba nga xam ne moom moo war a produire, maanaam moo war a xëcc pétrole bi, stocké ko, déchargé ko. Boobu noonu nag, société yi ko mën a defal ci àdduna bi bariwuñu. Singapour lañ koy defaree, fële ci Chine. Yàlla dogal nag ma koy fàttali que projet bii nii, xëy na gëstu bi yàggu na, waaye ba ñu gisee pétrole bi ba d'accord ne projet bi dañ koy def pour génne pétrole bi, 2020 la ñu xaatim loolu, tuddee ko FID, décision finale d'investissement. Ba ñu ne dañuy investir ci projet bi en 2020, boobaak léegi ñoo ngi liggéey ci fulla ak ci fayda.
Ànd ko ak Woodside bi nga xam ne mooy suñu partenaire. État du Sénégal, à travers ministère pétrole énergie ak à travers le COS Petrogaz, à travers également le ministère des finances, di ñu ci jàppale bu baax a baax pour ñu gaaw joxe projet bi.
Waaw, ñu gaaw ko joxe, c'est-à-dire problème bi kay mooy report yu bëri yi ak peut-être incident yi muy am.
Foofu laa bëgg a leeral pour ñu bañ a def ay report yu bari. Xam nga, confusion de projet rek laay bañ ñu def. Parce que dañoo am ñaari projet, benn bi mi nga GTA, benn bi mi ngi Sangomar. Sangomar 2020 lañ jël FID bi. Waxi report moom ñoo ngi koy doog a commencé wax. Di la xamal ne dafa am li nga xam ne ci projet bi dañ koy def fii ci biir réew mi, am li nga xam ne dañ koy def bitim réew. Li ñuy def ci biir réew mi, maîtriser nañ ko bu baax a baax ba ñoo ngi ci 88 % de taux d'exécution. Waaye li nga xam ne dañ koy def bitim réew, muy notamment FPSO bi nga xam ne dañ koy defaree Chine. Boo dem nañu nag ci fan yi, sunu partenaire bi nga xam ne moo tudd Woodside, ci réunion yi ñuy def ak ñoom, ñu tuddee leen ay technical meeting, ay réunion technique yi nga xam ne moom la ñuy def ak sunu techniciens yi nga xam ne ñoo nekk Petrosen EP ak sama conseiller technique au niveau de la holding. Gis nañ ne ci am na ay problème alignement entre ñaari technologie yi nga xam ne ñi ngi koy defaree ci biir FPSO bi. De lenn li ñu defaree ko Europe, lenn avec des normes européennes, lenn li ñu defaree ko en Chine avec des normes chinoises. Léegi ñoom ñu war a créer alignement parfait entre les deux pour éviter suba ñu am ay jafe-jafe, parce que buñ ko xasee ba indi ba Sénégal, bu fekkee ay jafe-jafe feeñ na ci, dañ koy démobiliser di ko delloowaat foofu. Su boobaa mun nañu perte beaucoup plus de temps.
De temps.
C'est une démarche prudente. Ab démarche la bi nga xam ne mënta ñàkk. Taxaw nag di wax projet ji naa sama gerte, telle période lay jur, telle période la, ci planification la. Waaye ci biir il faut que nawet bi ñëw, il faut taw bi ñëw, il faut yeneen ñëw, et cetera. Li nag Yàlla
Mais leneen it, directeur, waaw, leneen it li ma bëggoon laaj, parce que avant ngay joxe date ne ci la premier baril bi di génn, je pense que paramètres yooyu yëpp da ngeen ko waroon maîtriser.
Mais bien sûr, paramètres yëpp maîtriser nañ ko. Partenaire bi nga xamante ne nii mooy Modec te muy defar FPSO bi, moom dañ koo jox un contrat. Te yow xam nga ne contrat bu ci nekk dinañ la wax kañ ngay tàmbali, jox la sa ordre de service de démarrage, waaye it wax la ban date nga war a livrer. Waaye ci biir contrat bi toujours dañu ciy def ay cas de force majeure ak ay mbir yi nga xamante ne nii war naa mën a tax ci biir doxalin bi bu mën na créer ay retard. Diggante bi lu bëri jaar na fi ci àdduna bi ba yi nga xam ne dafa laajoon toog waxtaanaat pour ñu jéem a xool nan la ñu mën a continuer projet bi ci jàmm. Mën nañ la ci jox ay exemple yu dul jeex. Conséquence su Covid yi nga xam ne ñoo ngi 2010, décembre 2019 la, waaye ñu dund ko ci 2020, continuer di dund conséquences yi ba léegi, rawatina ci réew yu mel ni Chine. Waaye it ak problème technique bi nga xam ne réellement moom lañ ñu identifier, moom la ñu Woodside bi nga xam ne moom mooy opérateur bi teg ci sunu kanam. Gouvernement Sénégal saytuñu nañ ko xool ci joint venture bi. Jéem a nag am fulla ak fayda, fexe ba nga xamante ne nii dinañu joxe ay délais yu raisonnable pour que pétrole bi ak gaz bi mën gaaw ñëw, ñu gën a mën a ñu mën ko gën a jëfandikoo ci réew mi.
Juin 2024 bi Woodside wax ne ci la premier barilu pétrole bi di génn, boobu moom date boobu xëy na kenn dootu ko puusaat de.
Man sax man da jàpp ma, ñoom dañoo wax premier semestre 2024. En tout cas li leer ba d'habitude du ñu joxe une benn weer wala benn mois, dañu naan par trimestre, par semestre la ñuy wax. S1 2024 mun na am lii ñuy def nii, mun nañu gaaw trouver solution ba nga xamante ne, mais ñun dañoo bëgg d'abord une communication assez prudente pour nous permettre véritablement d'être confortable et que Yàlla mën na def lii nii buñ ko gaawee trouver, bateau bi ñu mun ko mettre en mouvement, mu jógee Singapour ba tudd Léopold Sédar Senghor, ñëw fii ci waaxu géeju Sénégal gi, mën a commencer liggéeyam.
D'accord, dem ci ak prudence surtout ci information yi. Directeur, maa ngi dellu si waat ci yow léegi. Docteur Momar Samb dab nañu. Docteur Momar Samb, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Yow ingénieur nga en géologie minière, diplômé d'études approfondies ci ressources minérales ak matériaux, di docteur d'état sciences géologiques. Docteur, report bi ñuy reporté ci production première ba barilu pétrole bi, ci sa gis-gis, yow mi di expert ci wàll wi, ci sa gis-gis, lu ñu doon séntu la wala?
Ah oui, man de bettu ma affaire bi, bettu ma de, parce que depuis 2021 bind naa ko, publier naa ko, waxoon naa ni affaire bi du gaaw am. Waaw, ba ban ko reporté 2021, reporté ko 2022, ni 2023. Man sama bind bu mujj bi sax bind naa ni 2025 sax sootul du am.
Mais ci lan nga sukkandiku woon ba jàpp ne lii du mën a nekk?
Li ma ko sukkandiku, parce que pétrole du lu ñàkk ci àddina bi. Prix pétrole dafa wàññeeku, daanu.
Ba ñuy commencé cette affaire bi, prix baril bi mi ngi woon 120 dollars. Léegi baril bi jaratul sax presque 70 dollars. Addina bi soppeeku, nekk ni si beneen gis-gis. Même conférence bi am bi président dem, financé nañu 1 650 milliards pour développer soleil bi ak affaire bi. Deuxièmement, sunu pétrole bi fi mu nekk dafa xóot, dafa sore. Xaalis bi mu laaj ak technologie bi dafa bëri ba nga xam ni soo ko génnee, soo deful nànk, prix bi pour nga jaay ko problème la, parce que ñoo xam ne am nañu pétrole bu yomb di ko génnee bu yomb, ñoom sax wàññi nañu lu ñu doon génne ci suuf bi, parce que xam na ne dafa naax lamb. Pétrole boo xam ne depuis 10 ans ñoo ngi wax na nga fa Côte d'Ivoire, 2 at ngi nii la ñu am benn gisement bu bees bu tudd Baleine, bu am 2,5 milliards, ñoo ngi koy exploité. Turquie, 18 mois la ñu découvrir, 18 mois ñoo ngi koy exploité. Ñun 10 at mu fexe ba génn benn litre.
Non, mais c'est que nag réew yooyu dañoo am doole.
Déedéet, du affaire doole. Ñun dugal nañu 5,85 milliards. Ñi ko découvrir woon ñëpp duñu jaay seen affaire, dem seen yoon. Cairn Energy dafa dem yoonam, ConocoPhillips dafa dem yoonam, Phare dafa dem yoonam, parce que ñoom ñëpp xamoon na ni affaire bi dafay problème la. Du ñu dem seen yoon, jënd feneen gisement di Shell, Phare ma nga fële Texas di exploité, bàyyi Sénégal, parce que affaire bi leerul noonu mu waroon leere, parce que qualité pétrole bi baaxul, la fa nekk wóorul, technologie bi jafe na. Ñun amuñu ci benn contrat bi ñu signé tim. Contrat de partage de production boobu, pour man, bind naa ko, baaxul pour réew bi, baaxul pour réewu africain yi.
D'accord. Léegi nag, ci sa gis-gis, da nga yaakaar ne li Woodside joxe comme motif.
Tappale la, tappale la rek. Dana reporté waat, man maa la ko wax. Xam nga, man maa ngi wax ak Sénégal yëpp ñu dégg. 2020 déggal, 2024, ndax daa gis pas pétrole.
D'accord.
Man foofu rek laa ko wékk léegi, parce que werante bi dafa metti. Man dama bind ba sonn, wax ba sonn. Pétrole dama ko xam, jàngale ko 35 at université. Ñoom ñii bi ñëpp maa leen jox diplôme. Président sax maa ko jàngal, maa jàngal ñoom Sophie Gladima, ministre yi, ñoom ñëpp maa leen jàngal. Mais soo waxee nu loolu tax ngay wax. Y a un problème aussi, il faut ñu comprendre nag ñun tam ñuy wax, parce que réew bi ñun ñëpp ko bokk, il faut ñu wax aussi. Pétrole fii mu nekk dafa xewi.
D'accord, maa ngi dellu si waat ci yow léegi, docteur directeur Diallo. Est-ce que yaakaar nga ne aussi amul ay interrogation yu war a sampu bu ñu xoolee ne pétrole Sangomar bi fu fi mu nekk dafa sori? Docteur mu ngi koy wax sànq, jot ko yombul, te même boo ko jotee, tu seras obligé nga conformer wu bi ci prix bi au niveau international. Est-ce que la mu leen di coûter ak la ngeen ciy am, est-ce que di ngeen ci mën a génn?
Ok, jërëjëf. Xam nga, dafa am ay mbir yi nga xam ne si réew mi, kenn aayewul kenn mu wax, waaye wax aussi ci li nga xam. Man thématique bi ni ma ko gisee mooy lan mooy conséquence su report bi, ay affaire énergie renouvelable, transition énergétique, wind to énergie, ngelaw luy joxe énergie, hydrogène buy joxe énergie. Loolu yëpp, bis bu ngeen amee beneen jotaay bi nga xam ne bëgg ngeen ñu waxtaan si, su ngeen ñu woowee, dinañ ñëw wax leen si suñu xalaat, ndax Yàlla dogal nañu acteur majeur lañu si secteur de l'énergie bi nga xam ne li fii nekk ñoo ngi ciy liggéey. Waaye tey li ñuy waxtaanee mooy techniquement lan moo waral report bi. Li beneen bi nag.
Li beneen bi aussi bëggoon naa xam.
Ci rentabilité projet bi. Loolu dama bëgg a xamal la ne wax dëgg Yàlla, projet buy jar ay, comme ni mu ko waxee léegi léegi, ay 6 milliards, nit doo xëy, même boo bëggee defar saret kese, di nga defar business plan ne projet bi kañ lay rentable, kañ la du rentable, yan mooy conditions, yan mooy risques yi. Yaakaar naa ne étude, waxantuma la ak benn étude bi nga xam ne dafa war a def sanctionner benn décision finale ne dañuy investir ci ab projet pétrolier. Projet bii bañ koy xayma, dara umpuñu woon ci géej gi fan la pétrole bi nekk ci biir géej gi. Qualité pétrole bi it xam nañ ne qualité bu baax la. Xam nañ ne it marché bi existé na, am na ay off-taker. Xam nañ ne it te def nañ ci 4,5 milliards de dollars pour la phase une, uniquement pour ce projet là. Loolu yëpp bu ñu ko xaymaa ba xam ko ba décider ne dañuy dem, dañ ciy participer à 18 %. Yaakaar naa ne am na ay éléments yi nga xam ne am nañ ko maîtriser na, y a quelque chose qui a fondé notre décision. Loolu noonu mooy wane ne tey, bisu tey bii, le baril du pétrole est à 80,62 dollars. Te projet bii nii bañ koy def dafay résister, day rentable ba 60 dollars. Donc bu baril bi wàccaatoon sax ba 60 dollars.
Lu tere projet bi dina rentable. Te marché bi am na ba noppi. La preuve mooy man mii DG, chaque jour ma jot ay manifestation d'intérêt, ay nit yu taxaw ne dañoo bëgg ànd ak Petrosen pour commercialiser suñu brut bi. Lii ñu ci wax ci SAR, pétrole bi SAR daf 1963 mais léegi SAR mi ngi fi. Pétrole bi barki démb la ñëw. SAR dafa amoon ay unité am, dañ koo defaroon ba muy defar benn brut bu tudd ERA buy jógee Nigéria. Man membre conseil d'administration SAR la, ndax SAR Petrosen Holding moo ko moom 93,58%. Yàlla dogal technicien ya nekk SAR ak directeur général ba def ay projet de modernisation de leurs unités pour pouvoir traiter le
Mooy chantier bi SAR nekkee woon fan yële passé.
Bi nga xam ne ñu ngi ci. État du Sénégal dugal ci xaalis bu bëri, recapitaliser SAR à 64 milliards pour jox ko ay moyens, defaraat son eau de bilan, lui permettre de pouvoir faire ses réalisations pour que mu mën a traiter le brut de Sangomar, même bu fekkente ne dañ koy blindé ak ERA pour mun ko boole, pour que Sénégalais yi mën a sentir à la fin de la journée que vraiment seen pétrole bi ak seen gaz bi am na lu mu leen jëriñ. Donc ñun li ñu dul nangu mooy du ñu nangu benn Sénégalais ak xam-xam boo mun di am ak nu mu mun di demee nga ñuy dindi espoir ak yaakaar bu peuple sénégalais am droit am ko si nekk un pays pétrolier ak njariñ bi mu mun a amal askan bi ëllëg ci wàllu agriculture, ci wàllu defar ay tali, ci wàllu plastique, ci wàllu énergie bu yomb avec le gaz to power. Tous ces espoirs là ak lu nit am xam-xam ak nu mu metti metti, quelle que soit la thématique, war nañu jéem a xam nan la ñuy waxee peuple bi, parce que le peuple sénégalais est en droit de savoir que ay doomam ñi ngi nelaw guddi ak bëccëg pour rendre réalisable ce rêve bi nga xam ne ñu ngi koy am depuis longtemps.
D'accord, jërëjëf Adama Diallo, nu ngi lay gërëm, directeur général Petrosen Holding. Docteur Momar Samb, ma jeexal ak yow. Yow daal sa xel tey na ne pétrole bi ñu ngi koy wax boobaak léegi, waaye du suba lay feeñ.
Nga baal ma, ma ne répondre monsieur Diallo. Man nekkuma fi di yàq xelu Sénégalais yi, parce que man dama ñëw pour jàngal Sénégalais yi pour ñu yore seen réew. Donc ñëwuma fi di wax loo xam ni baaxul pour Sénégalais yi. Gënu leen defal, gënu leen nu defal Sénégal. Ñun defar nañu ba tabax ay nit ñuy defar Sénégal, loolu moo ëpp doole.
D'accord.
Su dee affaire calcul, xam nañ nu mu demee. Léegi xam nga discussion bi nu mu demee. Mooy du fait que ñun ñëpp ñoo bokk réew bi. Li ma bind man, je le maintiendrai, et que li tubaab bi wax weeteen fii nanu toog fi lee 5 at nu xool lu muy indil. Su waxee 4 virgule milliards du dëgg, c'est 5,85 milliards de dollars la ñu defagum ci Sangomar.
Kon da nga gis ne daal Sangomar mu ngi ñuy coûter xaalis te gisaguñu njëriñ.
5,85 milliards defagul nañ ko ci depuis 10 ans te benn litre génnagul. Ñun suñu wax ñi noonu, suñu alal bi foofu la nekkee. Man nekkuma fi di yàq Sénégal, dama ñëw pour defar Sénégal. Europe laa nekkoon jàng, ñëw di jàngal Sénégalais yi, jàngal lu mat 400 Sénégalais ñu nekk fii di tekki ci réew bi. Donc su may wax ci, je suis responsable. Je ne suis pas un inconscient, je suis autant responsable que ce directeur-là qui parle.
D'accord. Mais par rapport, docteur, par rapport aux répercussions sur l'économie, sur le PIB, da nga gis ne forcément report bi dana ci am impact.
Da ci am impact bu metti, parce que suñu projet ren, suñu projet budget du Sénégal, l'État a mis 50 et quelques milliards sax foogoon ni dana ko am en fin d'année bi. Yow xoolal pour budget du Sénégal cette année, il y avait inscrit l'argent des recettes. Le Sénégal avait prévu, yaakaaroon na si. Loolu mooy tas yaakaar. Man tasuma yaakaaru monsieur Diallo boobu muy wax, tasuma yaakaaru Sénégalais yi. Man damay wax ni y a des choses yoo xam ne on l'a fait, il faut que ñu toog ñun en tant que citoyen sénégalais, kenn moomul réew bi, ñun ñëpp a ko bokk. Ñu toog ku nekk wax li nga xalaat. Mais man nekkuma fi di yàq réew bi, nekkuma fi di yàq liggéeyam. Il est vertueux parce que mi ngi liggéey pour que réew bi dox, comme man tam ni may liggéey pour que réew bi dox. Waaw, su ma gisee benn xam ni Côte d'Ivoire yi ngi nii 2 at génn nañu seen pétrole, ñoo ngi koy jaay. Turquie ngi nii génn na pétrole, moo ngi koy jaay. Israël
Te ñooñu ñëpp ñoo leen gis, ñoo leen jiitu.
Ñun 10 at ñoo ngi dépensé xaalis, génne wuñu benn litre. Monsieur Diallo, xoolal loolu, jëlal sa net nga xool dëkk yi gisement de pétrole ndax dana def 10 at pour nu génne ko. Amul fenn si àddina.
D'accord.
Yow mënuloo tabax sa benn immeuble dugal ci 10 milliards te doo ko louer pendant 10 ans, kooku perte xaalis boobu kenn xamul ñaata la. Et deuxièmement, ma wax ko yow, àddina bi fii mu nekk, banque yëpp seen taux d'intérêt mi ngi jëm 5 %. Banque d'émission yëpp ñoo ngi liggéey, ñoo ngi xeex contre l'inflation. Prix pétrole mënatoo fexe ba mu àgg 80 dollars. Su koy dépassé le lendemain 2 jours mu delluwaat 70 dollars. C'est une bataille mondiale pour lutter contre l'inflation, ndax xam loolu.
D'accord, moom demagul sax, yaakaar naa. Monsieur Diallo, est-ce que également loolu tamit, est-ce que état bi dina wéy di ko attan, di continuer def xaalis te ba léegi pétrole génnagut?
Xam nga, relativement ak li mu wax ne effectivement prévoir oon nañu ay recettes, xam nga, le budget, qu'il soit général de l'État, même ce budget wu société boobu RFM, c'est un budget, c'est d'abord un acte prévisionnel. C'est un acte prévisionnel. Donc ñun suñuy liggéey dans le cadre de la JV, ñu def ab planification, ñu ni dinañ am first gaz, first oil en tel, te lii nii ñu wax mu feeñ ci affaire u defar FPSO bi feeñagul. Ala kulli alin dañuy nekk en droit pour prévoir ay recettes ci budget wu réew mi. Mais bu amul aussi, day glisser, ñu yóbbu ko ci beneen année. Loolu mënta ñàkk, parce que moi je veux rester factuel. Bugguma nekk fii di def li nga xamante ni nii amul. Beneen affaire bi aussi mooy relativement au prix du baril. Man li ma wax dafa simple, dama ne suñu projet, il est résilient à 60 dollars. Loolu laa wax, waxuma leneen. Ça veut dire que buy jar 70 dollars, man en tant que DG Petrosen, je suis encore confortable, sama xel dal na. Bu la maintenant nag, ñaata lañ ci defagum wala autre chose, tout dépend ci période bi nga xam ne moom nga jël say chiffres. Man au niveau de Petrosen, damay travailler avec des chiffres validés au niveau de la JV, parce que man damay siéger, parce que du chiffres yi ñuy annoncé yépp ci pétrole ak ci gaz moom la ñu validé, parce que dañuy génnee ne def nañ ci 5,2, mais man thématique yooyu du ma ci dem. Ku nekk ak sa source, parce que li am solo rek mooy fi ngay jëlee sa source. Waaye li leer mooy man fi ma jëlee sama source mooy réunion bi may def en tant que détenteur des 18 % de ce projet là ak Woodside, ñu waxtaan, ñu valider ay chiffres, jubóo si. Pour le moment foofu lañ toll. Bu yokkoo it, dinañ jàkkaarloog Sénégalais yi ne leen yokku na, fii la toll, et cetera.
Yokku na.
Loolu du am benn problème.
Jërëjëf.
Jarul ñu ci tergiverser wala ñuy def leneen. Tamit waxtaanu tey bi daal mooy lan moo waraloon ba ci Ñuy expliquer opérateur bi réunion yi ñu def ak moom ci TCM OCM, lan la ñu tegal ci table bi ba nu war a mën a ànd ak moom, gunge ko ci fulla ak ci fayda, pour que report bi, même bu amee it, mu bañ a yàgg lool pour ñu mën a jëriñoo suñu pétrole ak suñu
Report bi. Jërëjëf Amadou Diallo, directeur général Petrosen. Docteur Momar Samb, ma jeexal ak yow, waaye bii moom dañuy jeexal. Lan nga ciy tontu? Est-ce que li directeur wax également, xel mën na ko nangu wala? Docteur, allo docteur? Docteur, waaw, daa mel ni dem na. Moom Momar Samb, ingénieur en géologie minière, diplômé d'études approfondies en ressources minérales et matérielles. Ñu koy gërëm, docteur Momar Samb, gërëm it Adama Diallo ci disponibilité bi, ñoom ñaar ñëpp. Directeur général Adama Diallo, directeur général Petrosen Holding SA. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Mu nekkoon ponk bu mujj bu ci xibaar yi di gis-gis. Fii lañ ci yem ak yéen xibaar yi. Barthélémy Ngom la woon ci kaddu gi, Assane Diouf ci machine bi, Yacine Pouye ci digital bi. Gërëm Awa Mbaye, chef d'édition. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen.